Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen dalaat ak jàmm seen émission Zone 28. Leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee lu jëm ci wàllum transport, wàllum dem bi ak dikk bi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tax nag ñu dalal ki nga xam ne moom moo di Mouhamed Diouf, di coordonnateur régional bu Al Azhar Transport, waaye itam di secrétaire général GIE sant Serigne Mourtada. Ñu fas yéene waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne nii wàllu dem bi ak dikk bi am na ko ci réew bu Sénégal, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Le temps que nag ñuy dugg ci biir waxtaan bi, dañuy bàyyi Mouhamed mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Jërëjëf soxna Awa. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa général kulu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal kulu murit, Yàlla defal ko ci ndam, te bu soobee Yàlla dina ci am ndam. Ginnaaw boobu ñu ngi sant Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndax lu jur njaaga te mooy njaag. Ndax bu ñu toogee fii di wax transport, bu ñu xamee transport ak lu ñu mën a xam transport rek, dañ koy delloo ci sëñ Mourtada. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk leeram. Di ñaanal sëñ Mamour Mbacke mi xalifa sëñ Mourtada, Yàlla yàggal ko fi, ñimeloo ko, jox ko kàttan ba mu àggale liggéey bi, ba sacerdoce bi nga xam ne moom la waxoon bi mu ñëwee jël xalifa xilaaf ak sëñ Mourtada, am yéene lenn lu sëñ Mourtada defoon benn mu def ko fukk. Ñu ngi koy ñaanal moom ak rakkam. Mu loolu weesoo, ñi ngi nuyu monde transport bépp ci Touba, ñetti gare routière yu mag yi ak fépp foo xam ne nit dina fa jóge, ak képp koo xam ne transport rek concerné la, lu baax concerné la. Di fas yéene di fa wax loo xam ne intérêt général la. Lépp loo xam ne suñu intérêt personnel la, xalaatuñu ko fay wax. Lu ñu bëgg rek lu nekk transport jëm ca kanam. Ak yéene comme yéene bi ci sëñ Mourtada amoon, ñu àggale ko.
Mouhamed, yaakaar naa ni actualité bi jamono ji bokk na si li gën a fës ci réew bu Sénégal ci wàllu transport bi, moom mooy gare routière bi nga xam ne moom mooy pompier, ñu toxal ko andi ko fi nga xam ne moom moo di Pikine, tudde ko Baux Maraîcher, dajale presque mboolem gare routière yi nekkoon Dakar yëpp def ko si benn, comme mën nañ ko tuddee noonu. Muy Baux Maraîcher. Loolu nag indi ay jafe-jafe ci dem beeg dikk bi, tax lu bëree bëri lompoñ mën nañu si wàllu dem beeg dikk bi fii si Touba. Nga xam nañu bokk na si Touba, bokk na si dëkk yi nga xam ne daanaka li fiy jógee ci ay oto di dem di jëm Dakar bariwul région yu muy jógee ci réew mi. Loolu naka nga ko jàngatee en tant que koo xam ne da ngay yëngatu si dem beeg dikk bi? Gàllankoor googu lan moo ko waral?
Soxna si, gare routière Baux Maraîcher li mu porté ci préjudice bari na. Touba nag dafa nekk ville boo xam ne statut spécial la. Ndax avant indépendance, Touba dafa nekkoon dëkk boo xam ne dañ ko daan fréquenté. Dem beeg dikk bi, soo fàttalikoo ay jamono, rapport gouverneur général mus nañoo rapport sëñ bi ni dugg bi ak génn bi dafa bëri. Ñu ni dafa yore maanaam ay kàggu, ci biir kàggu yooyu dajee dafa arme ba sama maam ju tedd Buur Siin tegoon mandoom dal ni moom leer na ko ni kii ñuy wax Serigne Touba xalaatul mukk di guerre la nekk foofu, nit ku tedd la te tegoon na ci mandoom. Yàlla def Sénégal am indépendance, Touba nekk destination boo xam ne dañ koo prisé fépp. Képp koo xam ni mi ngi Sénégal wala bitim réew. Dama koy commencé ci vol yi. Boo demee aéroport international, boo gisee 100 personnes ñu fa wàcc, mën ngaa waat ni 60 yi Touba lu ñu jëm. Touba nit ñi dem ak dikk moom lu ñu am, parce que dem ak dikk dafa bokk ci li nga xam ni moom moo kii moo yokk yoonu murit. Ñëpp fépp boo xoolee ruée la vers Touba. Su ma yeboon sax ni la dëkk boo xam ni dañ fiy ñëw di fa def si pèlerinage la. Ndax à l'instar de la Mecque, murit yi dañoo ñëw toog jàpp ne Touba moom mooy seen refuge. Fa la ñu war, dañuy dem, dañuy génn Touba dem di wuti, di root di indi Touba. Kon nag Touba dafa nekk élément incontournable ci lépp loo xam ne ci Sénégal. Kenn mënul dem bàyyi Touba. Kon Touba dafay creuser boo xam ni à part Dakar, booy tudd da ngay tudd Touba. Kon Touba moom warut a mën am benn gàllankoor, rawat na gàllankoor secteur transport. Ñu gis ne état bi dafa créer Baux Maraîcher. Baux Maraîcher du ñun duñ ko rafetlu, ndax bu may jël exemple, damay jël exemple ci philosophe bi Sëñ Abdou Lahad. Bi mu bëggee defar transport Touba.
Dafa diviser Touba en trois secteurs. Créer gare routière Touba Darou Marnane, muy ka jëm Saloum, ka jëm yoon Dakar fa lay aw. Créer gare routière Daara Jolof, waa Jolof fa la ñuy aw. Créer gare routière Darou Mousty, ñi jëm Saint-Louis, jëm ba foo jëm ku ne rek, Njàmbur, ñëpp fa la ñuy aw. De sorte que ni ñetti bunt yëpp ngay dugg biir Touba, fépp foo ci bëgg a dugg te doyul te doyul. Kër koo fi gis fii, kër kilifa diine koo fa gis, lu mu ndaw ndaw ab horaire, muy maanaam muy minibus, muy bus, muy sept places, muy lu mu mënti doon, moyen transport boo gis am na fa mu rie vers dëkk ba nga xam ni kilifa gu mag moom la sancoon. Kon Touba, wax dëgg Yàlla, mosuñu am problème transport. Lu bees li nag, lu bees lu ay di njàmbat dafa ñëw, mu mel ni dafa viser Touba, ndax soo xoolee dëgg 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 mbir mi, soo déggee ñu naan horaire, horaire fenn taxul, horaire Touba moo tax ñuy wax.
Waaw, parce que bu nekkee yenn dëkk yi la, presque mën nañ ne benn benn bus a fay xëy dem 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 ñëwaat. Mais su fekkee Touba fii, ay centaine de bus ñooy xëy dem Dakar di retourner waat.
Non, dama la mën a jël exemple: 93 la sëñ Mourtala am licence bus. Booba kenn xalaatul woon am bus. Moom mu ni woon transport mën naa demee neneen, ñu teg basé ko ci yar ak teggin. Li ci ëpp commencement ba fin social lay doon. Figurez-vous, soxna Awa, gasoil ba muy jar 235, le paasu Dakar Touba nekkoon 1500. Ku tedd ki ak ku tedd ki ñëw toog dugal social pendant 17 ans, 18 ans, benn paas gasoil bi dem na ba waxuma la triplé, mu quadruplé, bay jar 793 francs, paasu Touba nekk Dakar, Dakar Touba 1500. Loolu baatin ak lim doon doomi Sëriñ Touba, nga xam ni liggéeyam tànki kanam rek lay am. Mënta am tànk ginnaaw, moom moo ko ci def, ndax paas boo xam ni ba gasoil la jar 235, ba gasoil la jar 793, paas ba toog fa mu yem. Loolu xam nga ni évidence sax woonu ko, mais li nga xam ne Sëriñ Touba jàppoon na ko bëgg a dimbali doomu aadama yi, muy Sëriñ Mourtala Mbàkke, moom moo taxoon.
Sànq ci sa biir wax dégg naa nga ni dañoo viser Touba. Wax nañ sànq li fi dugg si ay oto jóge Dakar ak yi fiy jóge jëm Dakar jógewul benn région ci Sénégal. Léegi lan la loolu nga jàpp ne lan moo tax état bi doxalee système boobu, mënu ko woon defee neneen lu dul mu xëy rek jël transport Sénégal yëpp bëgg ko yemale ci benn bopp, ba pare am ay sart yoo xam ne daf ko teg ci kaw?
Non, je pense que ni dafa am benn paradoxe boo xam ne maa ngi ko ci souligner, parce que dès l'aube de son mandat, le président Macky Sall, li mu njëkk a xalaat mooy jël autoroute bi, jëlee ko Diamniadio, indi ko Dakar. Ku jëlee autoroute Dakar Diamniadio xam ne préoccupation population yi foofu la jëm. Kon li mu bëggoon, même bu enclavé woon, bu set Touba enclavé woon, mu désenclavé ko, bëgg nit ñi bu ñu amee soxla, da ngay nekk Dakar am soxla Touba ci guddi gi, dawal ci autoroute bi. Kon bu amee, dawal sa oto balaa subaa nga xëy dem doxi say soxla. Boo amee Touba kazalika naka noonu. Yàlla def nit ki nekk Touba, dëkk ca sancaan yi ci gën a kaw, 10 kilomètres de la grande mosquée, daan xëy, bu xëyee ab oto tourné ñëw mu Dakar Dakar, mu am 1500, mu am 1300, mu am 1200, mu jël ko. Client boobu de ci wàllu social, client bi da ko exiger, mu ko damay dem ba pompier. Kooka dina dawal 11 wala 12 kilomètres bala moo egg sur la grande mosquée. Ñëw ak péripéties yi ak li xew lépp ci yoon wi, carburant bu cher, tracasserie policière, ñëpp lu ne da ciy am ci diggante bi. Ah, mu wóor la ni, wóor Yàlla ni, figurez-vous que ni bus boo xam ni 50 000 lay sol gasoil, 50 000 boo ko divisé par 1500, lan la lay jox? Daanaka 35 clients wala 40 clients yi gasoil bi ci lay yem. Mandat yi ngay fay ci yoon wi, juut yi ngay fay ci yoon wi, yeneen ak yeneen yu bëree bëree bëri nga koy fay ci yoon wi. Mais toujours social moo ci nekkoon ak concurrence bu déloyale, parce que marchandise bu bëri comme bus yi ni ñu bëri ah foofu ci te lépp xalaatu Sëñ Mourtala la woon. Xalaat googu kon paas yi mënuñoo yokk te duñu yokk. Gare routière bi ñëw rek toog, li ñuy wax lépp dégg nañ ko commencement ba fin, ndax du bëgguñoo tudd Touba, parce que Touba moom am na ku koy sàmmal boppam. Am na ñu koy sàmm, bëgguñoo tudd Touba, mais li ñu visé commencement ba fin, li ngay gis lépp, boo déggee ñu ne horaire Touba moo tax ñuy wax. Ñun nag comprendre nañ loolu, xam ni yoonu murit, doctrine bi xam nañ ko, liggéey ak jaamu Yàlla. Te tubaab bi dina ni si un homme croit en Dieu, le temps qu'il prend à sa prière pour travailler encore prière mieux que prière.
Ñun duñ jéggaane lenn fenn, parce que ku tedd ki amoon na yoon wu ñu wanoon. Sëñ Mourtala doomi Sëñ Tuubaa la. Ba mu duggee ci transport bi rek la ñëpp ñeme, parce que bu araamoon du ci dugg. Volet bu ne Sëñ Mourtala def na ko, Sëñ Maam Moor ko aw yéene pour yokk ko. Vision Al Azhar transport fii rek nga koy gis ci Touba loolu, mais boo demee Kidira, boo demee Kédougou, boo demee Bakel, boo demee Tamba, boo demee Dagana, boo demee Saint-Louis, bref, bu ma waxee Sénégal gi yëpp, Sëñ Mourtala dafa nekkoon koo xam ni day gunge nit ñi pour ñemeloo leen, gunge nit ñi pour ñu am ouverture, gunge nit ñi pour en fait li nga xam ne moom moo leen manqué woon.
En plus confort, parce que bus Yooyu bi ñuy ñëw fii si dëkk bi, yaakaar naa yu mel noonu ba bare gu fi woon.
maanaam ñu déplacé ñu am confort. Benn exemple mën naa la ko jox, li ñuy woowee bus 303 ak bus 302, Al Azhar moo ko fi mos a dawal. À part loolu, boo xoolee yenn société privée yi, ñoom ñoo koy tudd. Te ci jamonoy Sëñ Mourtala la. Te boo dee xool ay 20 ans ci ginnaaw, oto yii ñuy defee transport sax, xaj na ay jamono boo ko présenté woon Al Azhar, Al Azhar du ko jël.
Léegi ñu ñëwaat ci problème boo maraîcher Diouf. Lan mooy problème boo maraîcher? Naka la fa système bi doxee ci biir garage bi, noo xam ne sénégalais yi tàmmuñu ko woon?
Boo maraîcher, dañoo ni transport bi fi mu nekkoon dafa informel. Ñoom ñu ni dañuy indi formel, formaliser ko, ñëw toog teg ko ci ay charte. Maanaam boo koy xool, théorie la ak pratique. Ñu ñëw ñu ni léegi désormais benn oto yi nañu concentré lépp ci benn garage. kuy dugg muy bus, muy sept place, muy lépp, tata Taxi ak lépp ci biir benn garage.
Muy bus ak sept place ak Ndiaga Ndiaye ak minicar, ñëpp ci benn garage.
Jël ñoo xam ni CETUD, AFTU, jël ay loo xam ne lépp tappale la, jël benn lobby, jël benn groupuscule de personnes boo xam ne matul 20 personnes. Ñoom ñu avance seen chiffre ni garage bi dina gagner 150 voire 200 millions par jour.
Par jour.
Par jour lu ñu wax. Ce qui signifie que ni kon lu ay milliers de personnes, voire des millions de personnes doon bokk, ku ci ne daan cof sa wàll, benn lobby, benn ay nit ñu ndaw, benn pouvoir boo xam ne dañoo ñoom ñoo ñëw rek accaparer loolu, ñëw ni dañuy jël lépp, concentré wu. Seen fayit seen mu leer leen ni lii ñu def nii, système bi baaxul, ci premier jour ba la déclenché wu. Parce que manque d'organisation totale moom la indi.
Pëccëxoo bi fee.
Pëccëxoo, rajoxoo, lépp loo xalaat.
Ban taxi nga war a jël, kenn xamul ban oto nga war a jël foofu, désordre bi moom.
Désordre total, parce que lu mu mënti doon lu nekk, ab kër sax boo koy defar dafa am fondement. Les acteurs ñi nga xam ne ñoom luñ ci waroon a boole, ñoom luñ ci boolewul. Dañoo ñëw rek lancer marché, ñëw toog ni Mbaye Sarr gagné na marché, ñëw toog jël CETUD, AFTU, ñëw toog ñi nga xam ni ñoom ñi nga xam ne jàng nañu affaire bi ci théorie, ñu ñëw toog daan léegi coxeur amatul, rogojeeru amatul, chauffeur bi amatul ci place ci yenn affaires yi, yeneen ak yeneen. Ñoom ñu ni ñoom ñoo xam, ñoo man, ñooy def. Ñoom ñu xamoon, ñoo am, ñoo man pouvoir, ñoo def lépp. Ñoom ñi ngi nii devant le fait accompli, xam nañ ni mënuñoo dem sans les acteurs du transport.
Léegi boo maraîcher bu fekkee amul kii, amul coxeur, amul lan rogojeer comme ni nga ko waxee. Léegi nan lay demee? Dañ ne woon dañuy recruter ay nit yoo xam ne dañuy nekk ci biir, ñoom ñooy peser bagage yeeg affaire yooyu. Léegi nan la fa demee ci biir carrément laa bëgg nga expliquer.
Pesage bagage moom fi ne mënoo ko cee wax, parce que système dafay am noo xam ne dañ koy basé ci benn affaire. Du ñu xëy rek benn jour daal ni système bi dañ koy doxal nii. Moom ban ko dee doxal, parce que tey jii yow client bi da ngay dugg, ñu ne la ñu jaay la ticket. Li gën a metti mooy buñ la jaay ticket, xamoo ban oto ngay yéeg, oto bu bees, xamoo oto bu màggat.
Xamoo Njaga Njaay, xamoo seen place.
Yow xamoo ban oto ngay yéeg.
Daal da ngay jëm Touba rek, ñu ne Touba laa jëm, ñu ci dagg benn ticket jox la.
Egsi, boo egsee nga yore bagage, ñu ne la kilo 75 francs la. Imaginer nit kiy jóge Wakaam léegi, maanaam daanaka nit ñi dañ leen a jël en otage. Bëgg a dem, dem amatul, mën a dem, dem mooy tax te ñi mën a dem ñooy ñi nga xam ne ñoo am. Ku amul moom bokkutoo ci système bi. Mënoo toog rek un beau jour ñëw ni damaa am problème, damaa war a dem Touba, damaa war a yeewu 4 heures du matin dem, wala damaa war a yeewu 5 heures du matin dem. Dem bi boo yorul poste doo dem.
Tey fa ni ko boo jógee Almadi, il fallait que nga jël taxi.
Waaw, da ngay jël taxi.
Pour ñëw ba Pikine.
Waaw, léegi nag yow boo yorul poche. Kon léegi
Imaginel taxi Almadi ba Pikine. Au moins di nga fay 4000 wala 3500.
Xoolal soxna si, Sénégal, PIB bi nga xool ko, produit intérieur brut bi, nga xool ñi am ak ñi ñàkk, nga xool fonctionnaire yi, nga xool ki nga xam ni tey jii moo war naa mën a dem ndax soxla lay doxi, te soxla nit moom mooy toog, parce que nit ki moom boo fekkee dem nga ko ba ni ko mënoo doxee sa soxla rek, daanaka moo ki nga jàpp otage ñooyam. Boo maraîcher niñ ko defee, Dafa mel ni dañoo commencé pour jàpp nit ñi otage, te nit ñi mënuñu ko nangu. Te li ci gën a garaaw, ñi nga xam ne ñoo waroon a mën a jàppale askan wi, ñuy wax ñooy syndicalistes yi, ñoom ñoo gën a koñe askan wi, ndax ñoom ñoo ñëw di revendiquer loo xam ne leer na leen boolewuñ ci askan wi.
Mais est-ce que Syndicaliste tamit ak ministère bi xawuñoo lëkkaloo si benn côté tamit di défendre seen même intérêt yoo xam ne ñoo ko bokk seen bopp?
Ku ëmb sa sànqal nga ëmb kersaam. Ba ñuy defar garage ba, prévoir ñu woon sax pour dugal fa ab syndicaliste. Syndicaliste yi ñoo bokk xuloo ba ñu jox leen fa bureau. Ba leen fa joxee bureau, la nga xam ni moom la ministère bi mënul, la nga xam ne gestionnaire bi mënu ko, syndicaliste bi volontaire ne mën naa ko. Ñu ne lan? Mu ni mën naa takk biir nit ñi. Ni may takkee biir nit ñi, askan wi dinañ leen xoñantal ba ku ci yore sa dërëm wala sa ñaar dërëm booba ngay voyagé, di nga ñëw indi ko boo maraîcher, te li nga bëgg du mën a ne.
Boo maraîcher daal kon moom dugg force, comme par exemple boo bëggul dugg Ndiaga Ndiaye, par force di nga dugg, wala soo bëggul dugg benn oto di nga dugg, parce que boo ñëwee jël ticket ne Touba laa jëm moom, ba fa rang rek ci nga mën a dugg.
Léegi rang ba léegi bu fa Ndiaga Ndiaye nekkee nga bëggoo ko, da ngay toog sa saak toog.
Léegi nga nar a xaar mu jëm kañ moom fees.
Yow nar a xaar xaar Parce que léegi man dama leer ni pouvoir bu fi jógee, ñun ba ñuy tabax boo maraîcher, lii nii ñuy def doomu aadama yi nii taxul woon ñu tabax boo maraîcher. Boo maraîcher dañ ko tabaxoon pour en fait tuxal pompier, parce que pompier état bi jaayoon na ko dans un premier temps.
Site bi mu nekk noonu.
Yóbbu clients yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi, ñu fexe ba jël déplacer pompier foofu, parce que site bi mu nekk gis nga ko sax, la preuve, pose première pierre.
Pierre bi,
président def na ko. Kon léegi li ñu doon wax dëgg la.
Cité de l'émergence.
Waaw, li am solo nag léegi, lu tax nag léegi askan wi ñoom ñu war a dem, horaire yi nekk fi, ah, horaire yi war leen a mën a faciliter. Gestionnaire bi moo war a jël ay responsabilité, Mbaye Sarr. Xam ni oto yëpp Waaw, Mbaye Sarr du CETUD, moom moo moom moom moom.
Mbaye Sarr bu CETUD. Thiam moo nekk CETUD de.
Thiam moom, Thiam moo nekk CETUD. Mbaye Sarr mooy gestionnaire principal. Ndaw mooy directeur bi. Mbaye Sarr xam war naa xam ni ñu koy defaral wala ñu koy yàqal, te leer na ko ne horaire yàqalu ko dara, ndax horaire avant Sénégal di am indépendance am na.
Léegi li ma bëgg a xam, Diouf, mooy léegi bi ñu defee noonu tamit dañ ne léegi même horaire yi sax joxatuñ leen ndigal. Léegi ñu nekk fi ñu doon jóge noonu si Dakar ak fu mu mënti doon ñuy dem, léegi ñoom ñëpp dañuy ñëw si biir garage bi.
Waaw soxna si, transport dafa bindoowul noonu, ndax ñoom ñoo ñuy wax loolu. Dafa yaakaar ne seen xam soriwul, ndax da ngay dem si sous région bi rek gis nañu transport sa àdduna day tukki par rapport ak Sénégal. Ñoom ñoo nekk en avance parce que créé nañu, am nañuy oto d'abord, am nañuy tali, mentalité bi mi ngi fi, ah, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Sénégal, xoolal tali yi rek nga xool ko.
Tali zéro.
Tali rek, amuñu benn tali, amuñu. Yow tey jii la ñu waroon dañoo sauter ay étapes. Xam nga nit ki boo ko bëggee exiger benn affaire, au moins nit ki di fay ay droit am, ay droit am, da nga koo war a satisfaire. Xoolal tronçon bii nga jëm fii jóge Dakar, 106 wala 107 doo daan. Xoolal tronçon bii nga jóge fii.
Accident yi chauffeur yi nga xam ne moom lañ doon def.
Du loolu, du loolu sax.
Jéggi dayo.
Du loolu sax, tali yee baaxul rek. Gis nga bu tali bi baaxoon, boo demee Côte d'Ivoire da nga fay gis 4 voies, 4 voies fii, 4 voies fii, autoroute boo xam ne 8 voies lay doon. Ñun politique bu ñu defar ay infrastructure routière moo amul politique bu baax amul.
Waa xam nga comme benn voie la ñuy def Buñ jëlee benn voie tamit defar ko ba macha Allah. Xam nañu fii suñu chauffeur tamit niñ mel.
Soxna si.
Dañuy daw def excès de vitesse boo xam ne ni mooy loolu.
Soxna si, transport Transport dafa ànd ak daw, dafa ànd ak daw transport, parce que yitte ki am yitte moom lay yóbbu. Li am solo infrastructure yu baax, tali yi suñu baaxoon, yu bëree bëri bëri li ngay xam accident de la circulation yu bëri dina wàññeeku. Parce que demal Europe, Europe sax sori na, nga dem Nigéria, li ñu am ci oto amuñu ko, bañ nañ ko ba ay série lu ñuy dawal telle heure, telle heure.
Sénégal moom amul ay oto moom, nañ ko waxante.
Xam nga Sénégal, xam nga amul oto.
Xam nga ne ay sept places nga xam ne.
Waaw, xamul oto.
30 ans ba mu gëjee wàcc ak léegi.
Exactement, kon nag comme nga gis loolu yow Comme nag
Ay njaga nga xam ne dañuy jël ay xottu bari ko defaraat ko, tàppal ko, defar ko loolu oto la.
comme soxna si, comme nga gis loolu nag, mu wóor la ni kon état bi moom li mu waroon a xënte defar infrastructure, defar tali yi, tali yu lëndëm yoo nga xam ne tey jii chauffeur bi bu niitee kiyam da lay leer leer yàlla ni yow mi ciy dugg daanaka da bul comprendre.
Lépp Leer nañ.
Ah, mais bul comprendre. Léegi état na jël ay responsabilités am defar. Bu defaree ñoo toog ak acteurs de transport yi bañuñu. Gis nga boo maraîcher bee buñ ko tabaxul woon, ñun dinañ ko tabax. Lañ cay bañ mooy gestion ba nañ koy doxalee moo baaxul. Askan wi sóoraalewul leen, te askan wi ñoo fi bàyyi kenn. Pouvoir politique bu fi nekk askan wi la fi teg, boo leen fi neexatul ñu jëlee la fi.
Léegi Diouf, boo maraîcher yaakaar naa def nañ 3 jours yoo xamante ne ñu ngi woon ci grève. Yaakaar naa ni levé nañu mot d'ordre bi sax démb xaw ma tey.
Commencé waat seeni activité gi mel, ñoom lan lañ doon kaas dëgg-dëgg, ñoom oto yi nga xam ne accepté nañu dugg ci biir garage bi di yàpp?
Ah, d'abord li ma dégg ci ñoom mooy ñenn ñi mënuñoo nekk ci biir, ñi si des nekk ci biti. Te it li nga mën a gëm te ma gëm ko jusqu'à preuve du contraire, te mënuma ko lool, mooy ñëpp mënuñoo duggandoo ci biir, mënta nekk, c'est impossible. Parce que transport fii mu toll nii, état de développement bi amul lenn loo xam ni war naa mën a mooy ñu ni Dakar booy voyager da ngay dugg fenn fenn. Booy voyager ci Dakar, benn bërëb rek nga mën a voyager, soo ko deful doo voyager, mënta nekk, parce que nit ñi mënuñu leen jël en otage. Nit ñi mënuñu leen jox. Gis nga, bu ko pouvoir politique yi bëggoon sax, askan wi bañ ko. Te lii ñuy def nii, damay interpeller autorités yi ni leen ndox bu toogee taa, bul ko fexe ba jëm ko yëngal. Transport bi fi pouvoir bii di ñëw, transport gaa amoon ne problème, mais amuloon problème yii. Suñu demee nag ba yëkkati yenn yoo xam ne yëkkati ay fitna, fitna yàlla rëbb nag koy yee, ndax xam nga comment fi muy commencé waaye xamoo fu muy jeexee. Ñoom syndicalistes yi, ñoom gestionnaires yi, ñii yore horaire yi, ñi nga xam ne ñëpp transport ñor na leen, nañ leen woo autour d'une table, ñu def les assises.
Ay assises, waaw, comme ni ñu ko defee ci éducation
Waaw kay, def ay assises du transport. Gis nga, bu ñu defee assises du transport, foofu dëgg rek fa mën a jóg, parce que dañuy xool li ma comme ni ma commencé, intérêt individuel lu ñuy jël, jël intérêt collectif. Ñun dañoo amoon exemple, parce que ba dara du dara, suñu Mourtala daf ñoo dicté benn affaire. Gis nga, boo maraîcher bi, suñ fekkoon bëggoon nañ dëgg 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 mu jaar yoon, bañ koy def dañ doon woo sëñ Maam Mor wala ñëw kenn directeur Al Azhar ni ko dañoo gisoon exemple boo xam ne sëñ Mourtala daf ko prôné woon. Gis nga billetage bii ngay gis nii ñu koy def, Al Azhar ba mu koy def mat na 20 ans. Gis nga bagage yii ñuy wax nii, Al Azhar ba mu koy def mat na 20 ans. Yii ngay gis nii yëpp Al Azhar nga koy def ci amu ci benn problème. Ñoom ñu ñëw jëre société, état gunge leen, ñu yore ay milliards.
Te mënuñu
Fayit ci foo xam ne ala sëñ Mourtala ba muy démarrer société bi, démarré wu ko ci 20 millions, ñoom ñu yore ay milliards, ñoom mënuñu ko def lool, mënuñu ko parce que xam nga lan la, ku la sut nekk njool mi, complexe la, problème de complexe la.
Waaw, mais loolu lépp buñ defoon assises yi mën na leen bañ a dal peut-être. Parce que bu ñu xoolee acteurs yëpp, jombul na sëñ Mamour dina bokk si biir, su ko defee ñu xelam ñu mën ko.
Gi nga soxna si, kenn mënta commencer benn affaire te pionniers yi jëloo leen. Il faut rendre à César ce qui appartient à César.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen, comme nee nañ ñëpp mënuñoo ànd duggandoo si biir, il faut am ñu nekk si biti, dañuy nekk si biti, yéen lañ ko jiin, mooy yéen borom bus yi, yéen borom horaire yi. Léegi yéen tamit, comme ñee jëloon nañ seen ay mesures ba def seen ay grève ak yu mel noonu, ba ministère bi xaw a yëngu-yëngaloon, defal leen bañ toogaat. Yéen tamit lan mooy seen pexe fi mu nekk nii yéen, pour ngeen bañ a dugg si biir, ngeen des ci biti?
Non, su may wax kàddu Al Azhar, je pense que ni gouvernement ba muy def wala ba muy jël ay mesures ak it li ma dégg jusqu'à preuve du contraire, parce que nit ki soo koy wax da nga koy léebu dafa amul fenn. Ñun su fekkee mesures yi concerne nañ ñëw nañu Al Azhar, mesures yi concerne nañ ko. Et je pense que ni lu sëñ Mourtala dem ba France négocier ko, ñëw Sénégal négocier ko ci pouvoir Abdou Diouf, wàññee ko ci pouvoir Abdoulaye Wade mu négocier ko, kii di Macky Sall du ko bañal sëñ Mamor, te jàpp ma ne dina ko bañal. Dama yaakaar ne fausse information rek lay am, mais véritable information bi moom bu ko amee, moom mooy woo sëñ Mamor ni ko nan la. Te it je pense que ni président amul complexe boobu, parce que ah damaa jàpp ne day defar, parce que dañu yoonu yokkute, te ku woote yoonu yokkute loolay yokk moom ngay wut, te dafa fekk sëñ Mourtala di yokk jaam yi.
Léegi yéen nan ngeen def ba des ñu ngi leen di jàpp? Yaakaar dañoo waxoon ne 4 heures du matin ngeen am ordre jógee Touba ak yu mel noonu. Léegi loolu def ngeen benn conférence de presse ne du ngeen ko nangu tey, bu yaboo ñu jàpp leen. Léegi nan ngeen di def? Est-ce que Al Azhar tamit ci bokk na ci bus yi ñuy jàpp?
Non, jusqu'à preuve du contraire, comme li ma la wax. Ñun jàpp ñu ni Al Azhar du ci bokk te du ci mus a bokk. Lu tax du ci mus a bokk mooy ba dara dul dara Al Azhar la woon, fondement bi yëpp Al Azhar la, te it ay këyitam da koo teg ci fu wóor. Leneen li ci des nag muy cadre horaire yi, ñoom am nañu regroupement boo xam ni ay regroupement sax laa wax, stratégie nag la, du loo xam ne dañ koy dévoiler, ndax kenn du dem ay guerre daal ni damay dem guerre, lii mooy sama arme. En tout cas, œil pour œil, dent pour dent, lu mu mënti doon rek, à équation à multiple inconnu la. Heure boo résoudre bii rek mu des bii. Yàlla baax na nag, ndax képp koo xam ni li ngay def jàpp nga ni dëgg la, da nga ciy ñeme, te ñun li ñuy def xam na ni dëgg la. Te
Mais est-ce que ba tey horaire yi fañ doon départ ba léegi ñi may wax ak yow ñu ngi fay jóge di dem?
Du ma la à 100 %, mais la grande majorité ñoom ña ngi fay départ. Te it ndax horaire yi ñoom ñi koy dawal moomuñu ko. Horaire yi mbiri askan wi la. Te dafa bëri loo xam ne day xew ci dëkk si day joxe signal.
Signal boobu dañ koy xam. Parce que prévention am na fu ne. Parce que yow dañ lay wax yow sax say wér-gu-yaram ni la mieux vaut prévenir que guérir. Boo yow da ngay fagaru bala ngaa fegu. Yow boo fagaroo, état bi dafa war a fagaru xam ni lii askan wee ko bëgg. Te ku fi ne muy kay wax syndicaliste, kay gestion garage ba, pouvoir politique bi, pouvoir religieuse bi ak pouvoir boo mën a doon, ku fi nekk jàpp naa ni askan wi nga fi toogal. Askan wi ñoo bëgg fa ñu nekk ñu leen di dimbale, parce que askan wi crise mondiale bi jàpp na leen. Comme crise mondiale bi jàpp na leen, fa ñu nekk la ñu bëgg di déplacer wu dem di lijjanti seen soxla. Soxna si, bu déplacement amul dara du am.
Mais est-ce que bus yi ñu ngi leen di jàpp bu yoon? Dama dégg ñu ko ñu jàpp dañ lay def ay amende yu xaw a cher ak yu mel noonu.
Bus yi moom dañ leen mos jàpp te dinañ leen jàpp.
Non, comme jàppale laaj la ticket boo maraîcher, bon de sortie boo maraîcher ak yooyu.
Waa xañ na ñooñu ñi nga xam ni parce que ay it am na ci côté boo xam ni horaire yi sax, même regroupement horaire yi ñoom duñ ko cautionné, parce que lépp lu organisation amul rek baaxul. Parce que floraison horaire foo dem ci Dakar fii, à gauche, à droite, station bu nekk ñi nekk ci horaire yi ñoom ak responsable yi ñoom d'accorduñ ko. Li ñu d'accord mooy suñu demee waxtaan comme assises yi ma la wax, ñu toog muy comme les wax le rendez-vous de donner recevoir. Ñun li ñuy indi mooy nañu organiser ci cadre boobu. Organisation boobu nag dafa na état day indi, nit ñi indi, ñu ñëw toog waxtaan ba juboo ci kawi kàddu, ñu réglementé. Mais monopole moom dafa xewu fépp. Man may buur, may bummi, maa yore lépp, kenn yorul dara. Loolu moom boo maraîcher mënta nekk.
tamit boole Capital bu day ne Dakar nga bëgg jël garage yëpp dajale si benn nag ak foofu fa Pikine fa mu nekk, agression yeeg.
Dama ne la Dama laa citer exemple philosophe bu mel ni Sëñ Abdou Lahad, ba mu bëggee Touba ñàkk problème pour transport, lu ne fi jafe Touba ba mu des bëgg a dem dem.
insécurité bi.
Yaa ngi jógee ca oto ba ba ca seretu mbaam ba, côté bu ne foo jug, foo dëkk, fu sancaan mën a nekk, boo bëggee dem di nga dem.
Mais Diouf, est-ce que tamit yéen parfois yéen chauffeurs yi ak affaire transport bi yooyu dafa nekk milieu boo xam ne bu xaw a dangereux la ba pare bu xaw a compliqué la, parce que ñu ci bëri boo nee guy ga ñee ne Dakar ga ñee fël xaw geeg réeroo gi seen biir bari lool lool ak xeexante geeg yu mel noonu. Est-ce que loolu moo tax état bi bëgg a jël ay mesures ci yéen ba yor yar mu nga xamante ne nii fu mu leen xooloo rek fi ngeen di xool?
Am na soxna si, et osons le dire, parce que tey jii soo xoolee problème bi indil chauffeur problème yëpp, transport di ko indi lépp suñu biir lay doon. Figurez-vous ko ni ñiy grève ak ñi ni boddi ni ñoom ñoo tax ñuy grève, ñëpp génnul transport.
Parce que ñii ñooy chauffeur bi.
Syndical, waaw, ñii biir garage. Kon léegi ñun génn suñu biir.
Boo maraîcher sax am na si ñoo xam ne ay bus
te pourtant ñooñu ngay gis noonu, ku mel ni camarade Alassane Ndoye mi yore syndical CNTS, mënta waat fii nii, moom mënta waat, moom mu doon grève ni chauffeur horaire yi amuñu kayitu syndicat, ñi ngi adhéré ci moom, mënta wax ni amul benn chauffeur horaire bu adhéré wul ci man. Yow ma ne nga ni may jaay carte.
Nga
Ma jënd ko, ma jënd ko, ma jënd ko, ah nga ñëw toog bàyyi sama intérêt dem jëm intérêt beneen kaneen, beneen intérêt.
Te même syndicat.
Te même syndicat bi ci moom lu doon lan la mën a nekk. Camarade Ibra Wade syndicat CNTS la bokk. Horaire lay xeexal CNTS fa la kii affilié Alassane Ndoye. Ay ñoom Mbaxaan Gomis ñooñu ngay dégg ñoom ñëpp ñuy wax. C'est nous dans nous ci benn affaire bi lay doon tey benn intérêt ñoom dugguñu woon. Musuñoo d'accord ci, dama ne la yàggul de, musuñoo d'accord ci dugg boo maraîcher. Waaye xam nga état ak ay pression état ay dessous ak lu mën doon lu nekk, état moo def ay pression ba ñoom ñu d'accord. Ba ñu d'accord ñenn ñi nga xam ne arrangé wu leen d'accord leen. Mais comprendre la soxna si que ni pourquoi yow ma ne ñu bokk benn centrale wala bokk ñu bokk benn cause commune, nga ñëw xëy tey daal ni ñii ñoo baax, position bi ñu baax moo bi nekk moo baax, ñeneen ñi bokkuñu.
Est-ce que du ñàkk étudier projet bi la ba xool kenn ku nekk sa intérêt ñu xaw cee laal, même bu fekkee yow jëluñu li nga soxla yëpp tam, kenn ku ne ñu xaw la mosal ba xaw laa yëg nga gis sa bopp ci affaire bi moom moo tax.
Gis nga soxna si, même la ko Amara Alassane Ndoye moom àndoon ak ñuy grève, au fond bu xoolee aqulaay taalam maîtriser wul lan mooy charte boo maraîcher, maîtriser wu ko. Xam nga état ak benn lobby la rek.
Mais Charte boo maraîcher yooyu ba man damay gis ay yoo xam ne nii presque pratiquement loolu du ma xam nu ma koy tuddee.
li ma wax comme monopole.
Parce que yow client bi nga xam ne dafa ñëw ci garage bi war a dem di voyager, ñëw jël busam mar war a naan.
Nga interdit jaaykatu ndox bi ne ko doo dugg ci garage bi, client bi di naan.
Soxna si, loolu
Kii jaay ndékki, nga interdit ko ne du jaay ndékki, bu client bi xiifee du lekk. Defoo fa ay banc yu doy. Léegi yooyu noonu ñu fa bëgg dindi noonu, pour lan la laa?
Léegi ma la bëgg a wax ni la dañoo bëgg a jàpp otage askan wi. Te nag fi mu ne dëkk bi buñ sonn, nit ñi yeewu nañu, nelawatuñu. Askan wi da nga leen di may jàmm, boo leen joxul daraat may leen jàmm. Soo leen mayul jàmm, ñoom ñu toog wut ku leen may jàmm. Lii arrangé wul Sénégal, wala boog façon bi ñu koy defee arrangé wu ko.
Mais man de saafara bi laa gisagul, Diouf, parce que nit ñi ñoo ngi ne tekk. Bàyyee xeex bi ak chauffeur yi. Yéen te chauffeur yi dañ cee wet parce que chauffeur bis yi kese la ak.
Xam nga, à chaque fois lu may wax, trop c'est trop. Dama yaakaar ni nit ñi, askan dafa sonnagul, mais bis bu ñu sonnee bëgg a dem, mënuñoo dem.
Classe Thierno Faye nga xam dañuy jaabante Dakar dem sonn.
Bis bu ñu sonnee bëgg a dem, mënuñoo dem. Loolu dootul problème mu boo maraîcher wala transporter, loolu diggante askan wi la ak état bi. Te kii fi ne, bu fekkee yoonu yokkute bi muy woote mi ngi ci moom, yéenewuma ko moom mu confronté wu ak askan wi, parce que déjà y a pas mal de problème. Kon bu bëggee yokk askan wi yeneen problème, nit ñi dañ naan ñett du mën a nekk.
Waaw, dugg si biir tamit dem doo dem doo dikk tamit day xaw a metti.
Déet, du mën a nekk, du mën a nekk.
Waaye bëggoon naa trop nga indil ma fi mesures yi waa yi Touba jël, surtout nga xam ne Touba ñun bokk na si li ñu intéressé, parce que fi la ñuy waxee yu mel noonu. Fii yan mesure lañ fas yéenee jël? Parce que seen assemblée générale bi yaakaar naa yàggul dara bi ngeen ko amalee yu mel noonu. Lan yan xalaat ngeen fa génne? Ndax xalaat ngeen demander audience dem si Macky Sall wax ak moom, wala ngeen gis ministère beeg affaire ministre beeg yu mel noonu, dem si ministère ba xool mbir yéen nu mu fa tëddeeg yu mel noonu, pour yéen di leen concerner, yéen waa Touba?
Dama lay wax ci en tant que coordinateur régional Al Azhar Touba. Par la même occasion maa ngi saluer ñi nga xam ne ñooy responsable Al Azhar ñu nekk ci Sénégal gépp. Di la wax ni la transport yu Al Azhar, sëñ Mourtala ngi fi. Bi mu fi génnee, bi mu fi jógee bàyyi fi sëñ Mourtala, transport dafa gën a yokk, te ñun gisuñu luy bloqué Al Azhar. Tànki kanam la ni ma koy méngalee ak moom yoonu murid. Lu fi sëñ Mourtala bàyyi woon ay doomam, ay successeur am, lu fa bàyyi woon benn, ñu ngi koy def ñett wala ñeent dans la mesure du possible, di ko sellal, teg ko ci waxfu bi. Dara du ci génn lu luy jëm ci askan wi. Social bi sëñ Mourtala yoroon moom la ñu yor. Jàpp naa ne bu ko état xamee, Al Azhar moom day nekk à part. Leneen li ci des, comme li ma la wax nii, Touba borom moo ko defaral boppam. Kenn nag kenn Touba moo xaj ci ñëpp, mais kenn xajul Touba, moo xaj ci ñëpp, mais kenn xajul ci Touba. Li ma la bëgg wax mooy Touba dafa defaru ba pare, kenn mënu ko yàq ci secteur yëpp. Transport amuñu ci problème, te ñun duñ ci am problème. Li tax duñ ci am problème mooy askanu Touba. Te boo jëlee Touba, dama ni tu ma nee Touba rek dafay nekk lu gàtt, parce que ñun murit dañoo dem ba yokk Touba. Tey boo demee New York sax, quartier boo fa gën a tuuti, boo fa ñaari murit dëkkee, dañ koy tuddee Touba. Kon nag Touba c'est universel. Ah, kon li nga xam ne universel la, tey mënoo dem fenn ni Dakar am foo ko def, mais ñun sañ am nañu sañ-sañu ni fu ñu dem fu ne rek moomale ko suñu bopp, def ko Touba. Léegi nag kon essor boobu mouridisme def, amul lenn loo xam ni pare nañu pour mu freiner ko, dañ cee gar suñu bakkan. Xam nga baax may wax yow. Gare routière bu maraîcher bee, su fekkee ñoom ñi ko jiite bëgg nañoo am jàmm, te seen jàmm mooy jàmmi Sénégal di jàmmi état, bu ñu freiner mukk élan bi nga xam ne moom la Touba jëm. Élan bi Touba jël mooy pare wuñu pour am problème mu transport. Nit nag la mu rus ak la mu ragal sore na. Kii fi nekk, Yàlla teg ko fi, dafa bàyyi wax di jëf. Te jàpp naa ni préoccupation askan wi, surtout le monde mouride, moom moo ko ñor. Kon nag may lancer appel ci état bi, ñu nañ war a xam ni lii caaxaan yu ndaw yii ñuy bëgg di dugg, nañ ko bàyyi. Fi ñu jëm xam nañ fa te duñ fa àgg ak ñoom. Touba musta am problème transport ngir Yàlla.
Mais est-ce que tamit du Diouf du Touba ni mu xaw a mel? Par exemple nga gis benn kilifa boo xam ne peut-être milliardaire la, dem jënd lu mat ay 50 busam, teg ci tali bi, muy daw di dem di kii, xam nga.
Ak yeneen ak yeneen, gënuma laa xam. Transport bi ni muy demee fii si Touba. Léegi est-ce que loolu tamit la état bi bëgg a freiner pour bañ a rey oto yi nga xam ne moom moo nekk ci biir garage yeeg yu mel noonu?
Soxna si.
Parce que loolu suñ ko toppoon, est-ce que duñ dem ba garage moom kenn dañ koy éliminer? Parce que sama junniy morom buñ bëggoon dem Dakar, duñ dem garage, dañuy taxaw si tali bi rek jël bus dem.
Loolu moom li ngay wax Li ngay wax, bus yi, kilifa yi nit ñi am bu fekkoon 100 la, ah, amuñu 10 %. Te kilifa yi li leen tax a am bus yi mooy dañoo jàpp ne transport lu sell la, ab liggéey la, te dañ ko war a loolu.
Si war a jàppale.
Dañ cee war a jàppale askan wi. Kilifa ga daan toog, taalibe ñëw di ko lool, taalibe ñëw di ko ziar, di ko jox addiya. Kilifa gu recevoir 100 taalibe, 95 ñi dañ lay laaj, juróom ñi dañ lay ña lay ci jox ñu néew lañ lay doon. Boo liggéeyul, liggéey ak jaamu Yàlla ñu ànd. Nee naa la doctrine mouridisme, le travail et la prière la. Kon kilifa yii boo leen joxatul, mayoo leen di bloqué seet lu baree bare ci ñoom. Ah, suñu joxee exemple ni dañuy liggéey ngir Yàlla, ay citoyen bu dul dara sax ay citoyen la, bu dul dara ay citoyen lañu. Comme nag ay citoyen lañu, war nañoo participer ci développement dëkk bi. Non, je ne pense pas que ni pouvoir étatique yi war nañ leen ci mën a bloqué.
Léegi est-ce que am na benn busu Al Azhar transport buy dugg boo maraîcher?
Déedéet, amul, te fas yéene wu ñu am, parce que boo maraîcher Al Azhar taxu koo jug te du ko tax a jug mukk ci àdduna.
Ñoom daal fi ñu doon taxaw rek.
Fa ñuy taxaw di nekkal fi askan wi. Ñun moom loolu moom fa la ñuy taxaw. Te it wax dëgg Yàlla bëgguñu problème te duñu am musu am problème, parce que leer na ma ni ñii nekk ci intermédiaire, parce que kër goo dem ku ne ka lay bloqué du borom kër ga. Kër goo dem ku ne boo fa amee soxla, ka lay bloqué du borom kër ga, dag ba fa ci nekk ci diggante ba moo lay bloqué. Waaye bu fekkee soxla ngay doon, te ñun jàpp nañ ni ñii nekk ci intermédiaire mënuñu ñëw bloqué, parce que li ñuy def Yàlla la, Yàlla yi kese la. Yëf yi sëñ Mourtala commencement ba fin Yàlla la, te Al Azhar transport moo gën a tuuti ci li nga xam ni moom la Al Azhar di def.
Léegi Al Azhar mën nañu société privée la, bokkul ak comme par exemple oto ya nekk sa garage baak yu mel noonu. Tey par exemple doon nañ fi dégg ñu ne temps yi bokk na seen matukaay yi ngeen bëgg ngeen grève, nit yi buñ toogee 3 fan wala 4 fan kenn mënul dem, kenn mënul dikk, dañ def pression ci état bi mu xaw a réagir rek yu mel noonu. Est-ce que grève yooyu yu mel noonu Al Azhar transport dina si bokk ak ndax du beddee kook yu mel noonu?
Non, ñun Al Azhar Yàlla defal nañ sutura ba état musta taxaw pour bloquer suñuy mbir. État bu fu mus a nekk day jàppale si Mourtala ci liggéeyam, ndax Al Azhar benn branche transport bi benn branche la rek. Yow boo demee ci agro business bi, boo demee ci comme fii ñu nekk nii ci média yi, boo demee ci éducation bi, feneen foo dem fu nekk benn branche la. Kon nag état dafa war a jàppale sëñ Mamour ci liggéey bi. Kon jàpp na ni ñun lii ñuy def nii ñëpp mosuñu cee boole, te am nañu yàqin que ni am nañu dëgg que ni lii ñuy def nii xaj na ay personnes mal intentionnées ñoom ñoo ciy nekk rek di ci xaw a lii boole Al Azhar, mais Al Azhar parewul pour ñu boole ko ci, te jàpp naan duñ ko ci boole. Ndax
Déedéet, xeex bi nga xam ne tey par exemple Touba mi ngi koy xeex. Ma ne Al Azhar mi ngi si biir, bu ñuy arrêté seeni bus ñoom dinañ arrêté li dakkal affaire yeeg yu mel noonu.
Non, ñun ay précurseurs luñ, te it wax dëgg Yàlla ay grève ak ay yooyu. Déggoo li ma la wax.
Musul nekk seen ay.
Musul nekk suñu lool, parce que liggéey Yàlla nag moom retraite amu ci. Amul tey benn jour boo xam ne Al Azhar war naa mën a toog te jàppalewul askan wi. Dama ne la soo demoon ba Bakel, client ba war a voyage yi ñëw Dakar, wala nga dem ba Kédougou, wala nga dem ba Ourossogui, client bi daan def 2 jours ci yoon wi. Ah, soo ko nee lan mooy, xam nga boo demee foofu, xam nga lu ñuy woowee kaaru si Mourtalaay, kaaru murit lu ñu koy woowee. Kaaru murit, te it dafay participer ci essor mouridisme bi. Te it jàpp naa ne kilifa gii fi nekk nii bu dee woote murit ak ñeneen ñii te murit muy lu xew loo xam ne ñëpp dañ ko vénéré, te it loo xam ni dafa basé wu ci travail prière, kenn bañu ko. Ki nga xam ne nag day vulgariser fi murit, da nga koy jàppale.
Léegi xam naa ni seen problème yi dina jafee régler lool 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 lool, rawatina problème mu bus yi ak boo maraîcher. Est-ce que jamono ji yéen jàpp ngeen dem si ministre beeg comme ni ma la ko kiyee woon sànq, ngeen dem waxtaan ak moom ak yooyu, lan ngeen jàpp dëgg-dëgg laa bëgg a xam, Diouf.
Ci Al Azhar wala ci bus
ci nu ngeen Al Azhar ak bus yeeg affaire ak seen conférence de presse bi ngeen defoon fële ak sëñ Saliou Alaaji Baara.
Waaw.
Lan ngeen fa tënk dëgg-dëggal?
Non, li ñu fa tënk mooy Touba léppam dafa spécial. Brigade sax bu ñu fi indi dañ lay spécial. Fii rek ngay gis ñu jël ab autorité ni ko au service di xalif de Serigne Touba, muy commandant wala commissaire wala lenn, xalifa bi Moo ko supérieur lam ko def loo moom moo koy def. Ñu nit li ñuy wéyee mooy ndigal lu ñuy wéyee. Bis bu ñu demee ba mbir yi jaaxal ñu sukk ci kanam ku tedd ki, kooka yaakaar naa ne moo ñuy fajal suñu rangooñ. Kuy fajal keneen ay rangooñ, keneen ku bokkul ci yow, waxutuma laa nag koo xam ne dafa bokk ci yow tey participer ci essor buy développer mission boo xam ne ñu ngi la dénk. Ñun ay missionnaire Ñun fi ñu nekk nii ci Touba, ci lii ñuy def nii, ay missionnaire lañu.
Da ngeen a jàpp dem ci xalif.
Dañuy jàppale sëñ Sidi Mokhtar ci liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba. Comme nag dañ koy jàppale ci liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba, duñ ci tàyyi, te lépp luñ ci jaaxal dañuy sukk ci kanamam, te bu sooba Yàlla yor na saafara te dina ko saafara, te loolu moo gën a tuuti ci saafara yi.
Su ma déggee sax moom da ngeen dem si xalif général.
Déggoo man la. Suñu ataa xoqatale. Am na xam nga waaw, xoqatal googu tamit fu mu mënti doon lu ne, ñun ki ñuy fajal te muy ko mën a faj, Sëriñ Touba, rawat na doomi Alaaji Baara, di xalifa guy mbind, di xalifab Sëriñ Touba. Kooku képp ku nekk ci loo xam ne bokk moomeew la di ko di tiit wala ngay ragal wala ngay yox yoxi, dama jàpp ni kon xamoo la nga doon wala xamoo fa nga doon wala xamoo fi nga nekk.
Léegi paasu Baux Maraîchers ak Touba ñaata la?
Baux Maraîchers ak Touba nga dégg nañu 2000 la.
Bus.
Bis.
Bu fekkee yéen ñi nga xam ne yéen.
Bu fekkee ñun ñii fa mu nekkoon rek ba léegi fa la nekk.
1500.
1500. Léeg-léeg it nag comme yenn événement yi am Dakar, da ngay dégg dama sax yërëm askan wi, maa ngi leen di jégalu auparavant parce que tabaski gaa ngi ñëw. Leer na ma leer Yàlla ni ñoom amuñu saafara pour tabaski gi ñëw ñu yombal askan wi ñëw, parce que boo maraîcher tabaski, boo maraîcher événement, dina métti lool.
Léegi ñu bëgg naa ñëw ci ni ñuy peser bagage, ñu ne kilo 75 la.
Waaw, kilo.
Léegi ak loo saag boo mënti yor ak ëmb su ndaw soo mënti yore 75.
Soxna sa saaga may bul mukk yore saaga may rek nga yore ko, boo egsee ñu pesé ko.
Saag amee.
Yërëm ñu askan wi, dañuy wut lu ñu wut seen poos.
Avion sax xanaa yaakaar naa saag amee kenn du ko pesé di.
Xoolal, rangoo ñi baadoo la mooy seen cerey buur, looloo fi nekk. Askan wi lu ñu pare pour sonal ko, te askan wi ñoom xam nañu, yeewu nañu, nelawatuñu.
Léegi li des ci waxtu bi yaakaar naa ni bareetul, dañ lay bàyyi nga wax yan kàddu ngay tëjee, ak tamit bëgg naa nga ñëw ci saafara yeeg mesures yi dëgg-dëggal yi Touba war a jël ak Al Azhar tamit.
Al Azhar moom jàpp naa ne yoon wu jëm ca kanam la. Kuy jëm ca kanam nag, ku bëgg ànd ak moom da ngay ku bëgg da nga ciy jàpp, ndax luy jëm ca kanam la. Samp doomi Serigne Touba la, méngale koog yoonu murit, tànk kanam lay am. Dañuy ñaan, li ñuy def mooy ñaan sëñ Mourtala ak ay sëñ Maam Mor ak ay rakam, Yàlla yàggal leen fi, wëral leen fi, ba lii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëñ Mourtala mu yokk ba yëg ko, te bu soobee Yàlla dina yokk ba yëg ko.
Lu ma la bëggoon laaj, lu ñëw sama xel sànq, am na ay kii yu ma fi déggoon, ay horaires yu dem ay fee, ay Burkina Faso, ay côté yooyu. Est-ce que ba léegi ñi ngi dem?
Waaw.
Al Azhar.
Al Azhar, waaw, dañoo tabax benn garage fële ba entrée Mbacké. Garage boobu bari na loo xam ne dañ ciy mëbët, à l'état de projet la. Léegi loolu comme projet bi avancé na, yi ci bëri dina lu sotti rek am borom, bu soobee Yàlla lu daa suupa di ngeen ci dégg lu bëri. Waaw.
Bu fekkee fii ci Sénégal dëkk yëpp la Al Azhar di dem?
À l'exception de la région sud. Te li tax région sud, parce que dañ ko xawoon a moytu ndax tension bi fa amoon, mais fu mu mënti doon rek, sud, nord, est, ouest, lépp fépp rek Al Azhar ma nga fa. Waaw, ma nga fa.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal ci waxtaan bi, di xam naa ni incha Allah dinañ la dalaat beneen yoon bu fekkee boo maraîcher mi ngi am ak ay jafe-jafe yaa ngi koy am ba léegi.
Wax dëgg Yàlla, ñun
ci ay éclaircissement yu mel noonu. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñun suñu kër luñ ñëw.
Waaw.
Parce que wax dëgg Yàlla, ku ñëw Al Azhar bu ñëwee dugg këram wàccul.
dërëm di génn Gaal gi.
Leneen li si des it ay précurseur la Al Azhar, ndax ñoom lu jin njàng te ñooy njaag, te it liñ fi tax a toog mooy leeral askan wi, won ne askan wi ñoom wax dëgg Yàlla li leen ñor mooy seen bien-être. Te kii fi nekk nag bu wootee yoonu yokkute, Yàlla def na kon dafa war a nekk en phase ak askan wi, warut a jël benn facteur bloquant di ko teg seen kanam. Boo maraîcher daal, bu fekkee lu war a yokk askan wi na fi ne, bu warut a yokk askan wi nañ xoolaat modalité yi. Te it impératif bi mooy ñu taxawal assise transport. Waxante dëgg, parce que dëgg rek kay mujj. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax Mouhamed Diouf, di gërëm bu baax ñëpp ñi nga xam ne bàyyi woon nañu seen Temps di ñu seetaan, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañu ci xarala beeg yu mel noonu. Di leen dig daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëf.